Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ngir dimbale ko ay doomu aadama. Kon sëñ bi, nit ñi ñi ngi def loo xamante ne dañuy bëgg li nga xamante ne moo di doomu aadama yi di def yenn yi.
Waaw, Waly bu defee loolu da nga koy rafetlu. Xam nga jaay naa sama ñaari oto jëndee ko ay xar. Ça veut dire loolu dafay firndeel ni kooku mu ngi bàyyi xel néew di doole yi. Sëriñ bi dafay firndeel ni it àdduna gis nga moo tax Sénégal jàppalante rek moo ñu war. Buñ ko defee moo ñu war, buñ ko deful moo ñu war. Tey loolu da nga ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla na koy gën di mën. Yàlla gën ko ci di jàppale, ndax tey wallaay Yàlla xam na ko, man de sëriñ bi su ma nee la en tout cas sant Yàlla, mais metti na, réew mi metti na, góor yi ñu ngi dund loo xam ni billaay la si mënuñu ko wax, mais dañoo sonn. Kon nag Waly loolu mu def, wallaay ay nit nit def nañ lu mel noonu ngir rek uniquement dimbali doomu aadama. Te lu mel noonu buñ ko doon def Sénégal, sëriñ bi day gën a am solo, parce que buñ déggee suñu borom ni génne leen asaka, jubluwu ci lu dul tey nit ki li mu am ba bari le ko bokk nit ñi. Sëñ buñ doon génne asaka yi rek amaana heure bi mar day tali. Waly ni mu def, keneen bu ko defoon, keneen def ko, sëñ ñëppay rey.
Dëgg la.
Ah, foofu moo tax da ngay rafetlu côté boobu. Kon Waly vraiment loolu moom ñu ngi ci rafetlu, macha Allah.
Kon kuñ jox booli dañ laa séddale loo.
Ah bien sûr, du loo moom, parce que mënoo lekk booli bi yëpp.
Am na solo mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo rek, ñu bàyyi ko mu tàggoo. Abla ah aca
Waaw, am nañ benn question rek. Kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey moom ñëw naa moom. Waaw, sama lépp la. Waaw, ñu gis insécurité bi doy na waar trop. Barki Dembo Ndiaye fii ci Malika. Mu am Yëmbal mu am benn waa joo xam ne dañ ko fekk jamati ko jam yoo xam ne ni yu doy waar.
Yëmbal fii.
Insécurité yooyu noonu di ngeen ko dindi fii lu nu mel?
Waaw, mais nag di profité di nuyu sunu commissaire bi fi ne, ndeysaan, ak lieutenant bi. Xam nga nit ki da ngay seede li nga fekkee. Barki démb rek, barkaati démb rek toog nañ fii, mu ne ma fan yëpp ci biti lay fanaan, day veillé ba bët set. Mais xam nga gox dafa naqaree kii, rawatina nag gox bi mel ni Yëmbal. Yëmbal dafa xew a compliqué. Xam nga waaye man boo dégloo yëf yëpp da ngay xam ni ki ko jaay sëriñ bi maara day taali. Moo tax jamono ji xam nga lu mu lay jàngal, ñëpp dellu ci sutura. Sëriñ bi olof dafa wax baat boo xam ne nañ ciy bàyyi xel, paaka bi lay rendi. Wax bu am solo la. Imagineel kii dafa gaare rek, kii agsi, lan moo ko xamal foofu la nekk, lan moo ko xamal ni saak bi looloo ci nekk, loolu moo jar a laaj. Moo tax dafay fogu lu am solo la. Parce que tey gis nga jamono ji sëriñ bi jamonoy ruq lañ nekk. Gis nga ruq bañ doon wooyee sëriñ Cheikh mooy jamono ji ñu nekk. Na ndaw yëpp gën a maanaam tëj seen bopp tuuti, gën di bàyyi xel te bañ a wóolu kenn. Wallahi sëriñ bi gis nga nit jam nañ ko mu siggi xool ko ko jam, looloo ko rey, waaye du ko ko jam sax. Xam nga lu tax? Parce que foogul woon nit kii dina ma def jëf ju ñaawee nii. Parce que tey ki la xam rek moo la mën a fexeel, ki la xamul du la fexeel. Kon ñun ñii ñëpp dañ ci war a jàng, gën di bàyyi suñu xel, gën di fësal insécurité bi. Loolu rek la. Yëmbal nag vraiment ñu ngi jooy lu mel noonu, mais nag temps yi moom macha Allah, parce que boo gisee it ñuy sant it justice. Xam nga man wax naa ko, man porté naa plainte nit 6 ans, dañ maa woo tribunal ni ma naa ñëw ñu dégluwaat ma ci jamono agression Ouzin Keita bi amoon fii, pour nga xam ne kon justice bi ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. 6 ans laa la wax de, te ñoo ñu ngi ci kaso bi. Juge d'instruction moo bind Malika ni woo leen xaas, dañ koy convoqué jour tel, pour nga xam ni dossier boo amoon 6 ans ñu yëkkatiwaat ko. Kon vraiment yoon moom sa jamono bi Sénégal moom am na yoon. Kon nañ gën a xam nga nag dañuy wax ni nit boo gisee lu baax da nga koy wax. Wax dëgg Yàlla, kon gis nañ ni insécurité bi, gëm naa ni gars yi nii ñu ciy veillé, Yàlla dinañu ci jàppale, di masaw di jaale ñi nga xam ne loolu dal na leen. Parce que boo dégloo macha Allah da ngay xam daal metti na. Waaye sant Yàlla.
Sénégalais ñu ngi noonu, ku rey nit ñu rey la.
Ah bien sûr.
Loolu d'accord nga ko?
D'accord naa ko. Man lu Yàlla d'accord, d'accord naa ko. Ëpp ñu yërmande Yàlla.
Yàlla ëpp ñu ko yërmande. Comme loolu la def rek, te xam nga ne bu ñu ko defoon wax ji jeex na de. Wallaahi man de xaw ma fu ma mën a jaar, waaye ah man de Matar Gueye Jamra fii laa ko koy, loolu la ñu war a dimbali. Xam nga moom li muy xeex li, waaye lii la war a xeex fi mu ne de. Ku rey nit ñu rey la, sëriñ bi rey yi bari na de, surtout suñu côté bii. Kër gii nga dëkk rek la ndijaay ji reyoo, kër gi jàkkaarloog man lii la ndijaay ji reyoon jarbaat bi. Pour nga xam ni loolu dafa métti. Xam nga bu la wóoree ni tey boo reyee kii yow moom c'est fini, wallaahi dootoo ko def. Te Yàlla lu mu wax rek ñun la, pour ñun la dimbali. Parce que mbon bu demee ba bari, am na ñoo xam ni mbon seen xol la nekk. Maanaam bul foog li nga leen tëj kaso na leen wàññi dara, déedéet. Waaye bu ñu xamee ni dañuy dee, c'est fini. Nañ def loolu bu noppalu, man d'accord naa ci 100%.
Am na solo. Ñu tàggoo rek mbokk yi. Balla Gaye si, waaw, wax nga dëgg. Jërëjëf, wax nga dëgg. Ndax xam nga ni non, non.
Waaye yéen bisu julli lañ ne.
Laay dëgg la.
Waaw, bisu julli lañ ne wala yéen.
Mais sëñ bi. Sëñ bi, am nga relation ak Balla Gaye 2, mënta ñàkk.
Relation kay mënta weesu seen ñaari jabar yi bokk ndey ak baay, loolu Waaw.
waaw, foofu laa doon. Am ngeen relation yéen?
Waaw.
Balla Gaye 2 war a bëre, am combat, war a bëre ak Siteu. Sa xarit la, sa soppe la, teewul yaa ngi koy defal ay ñaan. Sa xarit la, sa goro la en plus. Ay goro wante ngeen.
Man jaaxal ngeen ma nag, barke Rasulullah, yéen bisub julli sax kay yéen di ci combat, yéen daal dëgg dëgg dëgg. Xam nga combat bi.
Ndeysaan.
Xam nga def ndeysaan, xam nga Omar. Maanaam tey li may faral di wax rek, ndam li tey bu doon lu ma yor sama loxo di ko joxe, moom laa koy jox. Siteu ñoo bokk Daaru Salaam. Xam nga loolu. Xam nga ñoo bokk benn sëriñ. Kon nga xam ni kon position bi ci féete dafa doy war. Waaye tey bu ma yoroon ndam, barke Alxuraan, di ko joxe, damay wax Omar ndam laa ngoog. Waaye nag muy nekk aussi combat bu neex. Tey boo xoolee Balla Gaye tey combat bi li mu ko jaral, ah nga war a xam ne combat bi macha Allah. Nga xooli Siteu it xam ne combat bi li mu ko jaral. Man kay yéen laa yërëm. Ah, est-ce que combat bi mel nii, combat bu mel nii, yéen am ngeen liggéey nag, yéen am liggéey bi.
Ni coow li bare.
Non, coow li bareegul.
Mais bi Balla jugee INSEPS nga gis ko, gis nga image yi.
Ah bien sûr.
Sëñ bi, loo gis ci Waaw.
Loo gis yow? Ah, bët yëpp loolu lañ gis, liggéey na. Kay bët yëpp loolu lañ gis.
Mais teewul am na ñoo xamante ni gis ñu
Gisuñu la, am na ñu ne moom changé wul dara quoi, amul forme bi lu.
Sénégal nag kaay ma dimbali la de, boo fay xaar loolu yow sa bopp xoolal, billaay wallaay tallaay da ngay mujj tëju naan man.
Dëgg la.
Man parce que Sénégal kaay ma wax la, dafa am ñoo xam ni seen xol yi ñu yor moo raw kii nu mu tuddati ñuul ba mu lu fi ñuul yem, sérieusement mënuñu gis lu baax. Loolu dama la koy teel wax. Sénégal billaahi wal kitab am na ñoo xam ne mënuñoo gis lu baax ci kaw sax. Xam nga tey nit buy góorgóorlu nga ne ko jërëjëf jërëjëf boobu, am na ñoo xam pour ñoom bu ñu ko waxee sax dara la. Mais Omar tey bi mu nee tëll Balla Gaye, image yooyu ñëpp xam nañ ni Balla Gaye bii, Siteu sax xam na ni Balla Gaye mii ma war a bëreel. Maara day taali. Siteu ci boppam xam na ni am na combat, ndax Omar it xam na ni am na combat. Combat bi ñoom ñaar ñëpp ku la ci ni yomb na daf lay nax. Ñoom ñaar ñëpp ku la ni combat bi jëloo ko teg ci sa bakken bi daf lay nax. Parce que Balla Gaye teg ci bakken ma tax mu dem entraîner ji, Siteu teg ci bakken ma tax ñun la wàcc na Gambie mënagul ñëw Sénégal boobu ak léegi. Kon nga war a xam ni combat bi du yomb. Omar tey combat bi tey fi mu ko mën a yóbbu xam na ko, Siteu it mar te xool Siteu combat bi mujj. Kon ku la ni Siteu màggul da lay nax de. Dafa am benn waaye la dëgg nee na ma, la dëgg nee na ma Siteu bi mu jàppante xam na ni Siteu bi mu jàppanteel nii du caaxaan.
Lac de Guiers moom.
Ah bien sûr. Mais Balla Gaye it boo xoolee ci combat bi mu jógee contre Tapha Tine, Tapha Tine xam na ni ci Balla Gaye Omar mi ma jàppante loolu it nekk du caaxaan. Waaw, ko xool seen combat yi mujj yi da ngay foog ni Balla Gaye bu seetaanee combat Siteu Modou Lo bu mujj bii xam na ne am na combat. Yow Modou Lo day caaxaan. Siteu teniru ko bañ ni combat ñu naan daan na ko daanu ko. Ah xoolal mu jógee ci Lac de Guiers def loolu, Balla Gaye téye Tapha Tine da ko lu mu ko wax bu ma nee la puusal nga puus, nga gis ni combat bi demee. Kon ku la di combat bi ñoom ñaar ñëpp dafa yomb daf lay nax. Xam nga lu ci ëpp solo daal liñ nekk def nii. Te nag kaay ma wax, gaa yaa ngi xam système bi de, ku ci bàyyiwul butéel yu bari yii, butéel yi sottee ko sottee ko sottee ko, arbitre de suuf nga daanu ba pare naan parce que gënul. Gis nga yëf yi lii la de, entraînement muslu ci sa bopp, waaye boo ko tegee ci mis rek yaa ngi nax sa bopp. Mbër yi nag léegi ñëpp yeewu nañ ci. Xoolal léegi mbër bu njëkk da daan am combat rek dugg àll bi, waaye léegi day am combat dem entraîner ji. Ah bien sûr.
Si wàllum ñaan fi mu ne nii kan moo gën a jekku?
Nu ñuy jekkoo te ñoo ngi gisee.
Non mais am na koo xamante ne vidéo moo gën a feeñ.
Teel na.
Combat bi fi mu toll nii.
Mais teel na di. Combat boo xam ne ñaata bis li ci des bari na di.
Te mystiquement instant dafa yëngatu.
Ah bien sûr. Non, mystiquement bi xam nga tey li lay war ni mbër yi amul kenn kuñ ci jàpp ci gàllaaj, xoolal seen état de forme. Kuñ ci jàpp ci gàllaaj du entraîné. Xam nga du ma la wax mbër mi dafa am sama benn mbër boo xam bi mu signé combat di bëri. Wallahi mbër mi da koo jàpp ba xam lu xamal dañ koo jàpp.
Nee na bu ñëwee entraînement day wax a wax a wax a wax ba mbëri mu war a entraîner duñ sax comprendre. Mu dugg ci douche di tuur ndox rek, xool ci suuf, gis foofu yëpp nekk direct.
Allahu.
Te moo la waxoon mbër mi ko jàpp doo ko gëm. Te boobu combat bi daanaka 3 jours a ci des.
Allahu akbar.
Te góorgóorlu na ba génn ci combat boobu. Moo tax nag ah lamb ji di nga ci, moo tax kay lamb ji. Ah, Siteu Balla Gaye moom xam naa ni loo mësul gis ci mystique Di nga ko gis.
dinañ ko gis.
Lu garaaw mooy ne Siteu dafa ne Yékini la jëlal combat bi. Séeréer si nag wala jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Yékini pour jëlaat seen revanche contre Balla Gaye.
Xam nga yéen léegi indi ngeen combat ba yéen, xam nga yéen léegi, xam nga yéen baalante nañ àq, nuyante nañ.
Ñi ngi tooñaat.
Yéen léegi yéen a ngi ci combat ba fi mu ne nii. Xam nga Siteu bu ne Yékini la jëlal combat bi, am na fu mu ko teg, waaye Aziz Ndiaye it am na lu mu wax, n'est-ce pas?
Waaye.
Waaw, léegi nag kon nga xippi xool lamb ji daal, sëriñ bi. Ku ci bañ a wax lu la wóorul, bàyyi ba arbitre soufflé ba pare.
Kon ñu yónni yàgg rek.
Ah bien sûr, yàgg bawul dara. Siteu mii ma gis, Balla Gaye mii ma gis, combat fooyuñ ko de.
Combat bi fooyuñu ko, kon looy bañ mu ñëw bu ko Nañ ko bàyyi mu tàggoo.
Bu ko jàppal bis.
Sëñ bi, defe naa ne am nañu mbégte ak contentement ngir dalal bi ñu dalal. Bi ñu ñëwee ndékki bi rek xaw nañoo faat ci bés bi nga xamante ne muy bésum mbégte, comme ni nga ko waxee, bésum teraanga. Waaye li Yàlla xam daal doy na. Yàlla na Yàlla gën la jubóole ak sa soxna, soxna Jaara di sunu maam, di yaayu ki nga xamante ni mooy borom réew mi.
Mooy sama ñaareel Mooy sama ñaareel.
borom jamono. Taxi mooy.
Waaw, xam nga ko woon, ma wax la ko tey.
Wallaay waaw. Kon ak ñaareel bi, ñu ngi lay ñaanal jàmm, ñu bàyyi la nga tàggoo sëñ bi ak askan bi.
Waaye yéen it macha Allah, vraiment di leen mastaw. Xam nga yéen it heure bii ngeen waroon toog ci wetu soxna yi.
Wallaay wallaay.
Ñu def leen ay kii, mais yéen a ngi tëye seen kii rek di kii, soxna yi toog fii vraiment. Wallaahi État war na leen a gestu.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan.
Soxna yi nañ leen comprendre. Waaye nag waxuma it chaque jour ngeen ni yéen a ngi dem fekk dama leen def interview de. Ah wóorul de, xam nga gars yi nag mën nañ ko teg foofu rek, fekk mën nañoo jàdd nag. Yooyu it waaw, xam nga yéen damaa xam gars yi.
Kan moom lay def?
Ah, damaa xam gars yi daal, léegi nga. Léegi moo tax nag soxna yi nag xam nañu. Waaw, macha Allah, surtout nag boo takkee koo xam ne ci la bokk. Xam na ni it mën nga dugg rek. Yooyu yëpp dañuy ñoom ñëpp xam comprendre nañ. Heureusement am na nag ku may waxal, mais comme tudduma tur, macha Allah. Waaw, di kontaan, di leen masawu vraiment. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Yàlla yokku leen. Te Yàlla doon leen sutura. Ngeen demit wallahi ba yéen ñi ñëpp ku ci nekk naan sama yëf yi bopp a ngi nii. Bu ànd ak xéwal, ànd ak wér. Parce que lu waaye di ñaan it na ci ànd it, bu ko jotee mu ànd ak wér. Di ñaanal it madame Diop. Yàlla jàppale ko aussi, ah, parce que jàmbaar la. Yàlla jàppale sama ñaareel bi aussi, ah, waaye jàppale leen yéen it. Def ci réew mi jàmm, jàppale président Diomaye, jàppale président Ousmane Sonko. Opposition bi it Yàlla jàppale leen, may leen xolu muñ. Ba fii ak kii rek loolu nga leen di ñaanal. Parce que àdduna ñun ñëpp benn lañ, te ñoo bokk Sénégal. Tey ñii ñoo fi nekkoon, ñii ñoo ko leen wutu, ñeneen dinañ ñëw. Yàlla na Yàlla jàppale réew mi, jàppale askan bi. Jërëjëf.
Wa axiru daawana alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.